Na la ne kii du sama nawle. Da ngay fexe di ànd ak say nawle, waaye bul ànd ak ku dul sa nawle. Man nag samay nawle la ma Yàlla booleel, moo tax ma siggi ak ni ma mel nag di wax Sénégal nañ gën a gëm seen bopp te dëggu. Li ma am nii yëpp, macha Allah, dëggu rek a ma ko may, amul leneen lu ma ko may. Buuse bu mësee wax waxee génneel, bu mësee def lu def lu defuwul génneel, su mësee wax lu waxuwul génneel. Xanaa kañ day wax loo xam ni du arrangé ñi nga xam ne bëgguñu lu baax, buñ tëddee di ko xalab, waaye ku ci tëdd sa lal di nga xam ni Buuse mii musul wax lu bon, musul def lu bon. Taalibi Sëñ Tuubaa
Man dama bëggoon mu jox ñu ay kàddu seede si soxna.
Sama jabar nit ku baax la, nit ku gore, nit ku yiw, nit ku gëm boppam, nit ku yem, ku toog, xamul fuy soirée. Bu demee soirée, maa ko yóbbu Sidi Diop benn yoon bi ma ko takkee ba tey 2017. Xamul luy soirée. Sama jabar xamul benn milieu ci àdduna. Su ma ko yóbboo restaurant, nii lay def nii. Xamul dara, man maa ko xamal lépp. Amul xarit bu góor comme yi jigéen ñi di def léegi, kii sama xarit bu góor la. Xamul loolu. Ay am naa xarit bu góor nii, non non, man rek maay xaritam, maay léppam. Non, dama li may wax dama ko sentir. J'aime ma femme. Barke Serigne Bamba, du ma ko takkal wujju de. Serigne Touba laay waat. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim, Cheikh Ahmadou Bamba laa la waatal, du ma ko takkal wujju, parce que li may wax dafa maa ko gëm. Aw ma xol boobu ci moom, xol boobu di ko takkal wujju naan maa ngi fanaani beneen jigéen bu dul moom. Aw ma xol boobu daal, xol boobu laa amul.
Waaw, tey ban conseil ngay jox góor ñi? Parce que gis nañ saa bu nit teralee jabaram, coow li bari. Tey li nga def, mën nañ wax ne romb na teral. Tey ban conseil nga leen di jox?
Sama jabar sax moom anamu sañseegu waat, daa war a sañsewaat ni.
D'accord, ban conseil ngay jox góor ñi? Gis nañ lu ci bari, bu góor teralee jigéen rek coow li bari.
Waaw, ñooñu dañuy xaru rek. Ñi nga xam ne bëgguñ di teral jigéen wala di jël seen jabar di leen nëbb di dem seen gel yi, wala ñuy yàq seen jabar yi seen gel yi, ñi nga xam ne dañuy dem seen i gel di yàq seen jabar pour seen gel yi bëgg leen, ñooñu moom ñooy nitu safara yi. Jabar boo ko takkee, boo bëggee sax jigéen naw la, da ngay taxaw ci kanamu jigéen bi ne ko sama jabar la gën, pour moom mu naw la. Waaye jigéen bu ci góor di dem ci moom di yàq jabaram, xamal ni kii gëmu la, bëggu la. Dañoo war a ubbi suñu xel yi. Man sama jabar rek laa bëgg de. Jigéen bu yaakaar ne dama laa nopp, yaa ngi fooye sa xel bi. Subaay raw.
Kontaan nañu, ay maam lanu. Buusa toj na dëkk bi, tubaarkàlla. Def na ñaari gileem, ñaari nag, teral na doomam. Jabaram dafa baax, bëgg na yaayam, bëgg na ay rakam, bëgg na ay njëkkeem. Tubaarkàlla, bisam bi yal na ko jik. Ñun ñëpp a kontaan, kontaan nañu.
Jëri Ngoné Production présente en partenariat avec la TFM, Miroir du Sénégal. Guddi Waalo Waalo yi, une grande nuit sargal Assane Thiam au Théâtre National Daniel Sorano. C'est un événement à ne pas manquer. Dañuy delloowaat buum ca mboy mboy ga. Waalo yëngu na. Le plus grand tamologue au Sénégal moom na ñuy sargal, Assane Thiam du Super Étoile. Assane Thiam waalo waalo bi, Assane Thiam le tamologue. Ah, bis du tuuti, borom lay tollool. Le parrain d'honneur, le king of the king, l'empereur, le roi du mbalax, Youssou Ndour et le super hyper étoile de Dakar. Le ministre conseiller auprès du président de la République du Sénégal, la marraine d'honneur, madame Aïda Diong ak ay Faris ndaanaan bu mag bile. Invité d'honneur, ah, kooku mooy Seng Sengi Biram Gueye Kewe yaay Awa Diagne Mbay kay mbaq suusal Pape Diouf, le leader de la génération consciente, Wally Ballago Seck, le Faramaren, Viviane Chidid, la reine du Jolof Band, Khamdello et le groupe Super Tchedo, Papis Konaté, claviste, ah, Fatou Guewel Karangok, ki saf kor jànk jeeg jeeg ji, Jimmy Mbaye, Jimmy Riti, Jimmy Dogo, Jimmy Xalam du Super Étoile, Papa Omar Ngom, Ngom du Super Étoile, ak le grand Ibou Cissé du Super Étoile de Dakar. Waaye kéwal du tëb doom jëbët Yat ma Thiam, Thiam Babel Demba Thiam. Ah, ça c'est le petit Tamalok, fils de Assane Thiam, borom ne ni waas. Mbokki Sénégal, xam ngeen ni waaxub gëléem xajul si pantere. Retenez très bien, samedi 10 juillet 2021 à Sorano, entrée 5000, VIP 10 000. Infoline 77 616 49 89 ou bien 77 308 79 09 wala bokk 77 336 70 80. Guddi waalo waalo yi, une grande nuit sargal Assane Thiam au Théâtre National Daniel Sorano. Ndaw lu rëy.
Moom nag Assane Thiam, lu guddi gi di gën a avancé rek, yaram wi di gën a tàng.